Tey fii dañ fee mënul bañ a jaar rek, ndax jaar giñ fi jaar pour won yëg ak cofeel gi ñu am suñu diggante ak suñu yaay, suñu jigéen, jigéenu président Idrissa Seck, soxna Maimouna Sow. Loolu rek moo waral tànk yi, moo tax ñu jaar fi. Waaye xam nañ ne moom liñ fi war a def yëpp taxawee ne ko démb balaa tayee ñëw. Soxna Maimouna, vraiment ñu ngi lay rendre hommage, un hommage mérité par rapport ak sa loyauté, sa fidélité, sa compagnonnage bu yàgg trop bu sunu kilifa politique mooy le président Idriss Seck. Kon tey taxawaay bi ñu fi taxaw tey, mën nañ ne jàpp ne président Idriss Seck ak président Macky Sall ci sunu toogaay bi moom dafa mel ni tey ñoom ñoo fi ñëw tey seet si la pour rendre le hommage, mais delloo loolu njukkal bu baax a baax a baax. Di wax rek ne sa wet am nga ay nit ñu am taxawaay. Daam mii si ci la bokk, muy sunu frère, nit ku am taxawaay. Bu mu ne ko grand frère, mu ne ma non, monsieur le maire, bàyyil grand frère bi, mais mag du tuuti te mag kenn du ko mag. Mais aussi buñ fi ñëwee fii, sama mën naa la wax ne ni soxna may mun a nekkee sama mbokk, noonu laa fi amee mbokk, une famille mooy la famille Lakor bii nekk fii. Maa ngi leen di nuyu bu baax baax, muy sama kër papa. Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen wax rek ne jàmm gën. Képp ku dëkk Thiès am nga une certaine affection. Bu dee sportif nga, bu dee tu es dans le mouvement associatif, wala nga dëkk Thiès rek, am nga relation bu la relier ak Diamaguène. Mu nekk un quartier mythique, quartier boo xamante ne képp ku fa dëkk, boo génnee dinañ am luñ la xàmmee. Xam naa ne président Abdou loolu la yóbbaale Assemblée nationale te loolu la yóbbaale ci politique bi. Di leen wax rek ne vraiment quartier la boo xamante ne mérité nañu bàyyi ko xel, te ñun ci suñuy yitte dinañ ko bàyyi xel, incha Allah. Di leen wax ne comme ni ma ko waxee woon rek, dañoo mënul woon a bañ a ñëw, mais comme ni ñëw nañ saafoonteeg yéen rek a doon tànk yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te xam nañ ne li président Abdou wax léegi rek la ñuy waxaat. Gis nga li ñenn ñi li ñuy def rek lañ ci am, mooy doxantu, tàllal loxo, jour élection yi ñu dóor leen, ñu dem ñibbi, point. Leneen amu ci, leneen amu ci, ndaxte ñoom ñëpp ñàkk leen a tànn donc mooy seen problème. Ku ne ci ñoom buñ la tànnoon coow du am. Ñàkk leen a tànn donc, te ñiy tànn ñaar dong lañ. Képp ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar wala nga bokkoon ci bokk ci réew mi, ñiy tànn président Idriss Seck la ak président Macky Sall. Waaye tànnuñu wuñ leen, moo tax ñu fippu. Nee nañ nag fippu, ku ñu woowee fippu duñ la woowee leneen lu dul rebelle. Moo tax ku fi ñëwati rek nee nañ ko ndax waa Thiès nga wala rebelle, ci rebelle yi nga bokk. Te rebelle nag moom wut ngànnaay toppi ko rek a ci jot. Comme ne ngànnaay amul nag, nañ jël suñu carte dugal ko feneen, mooy Benno Bokk Yaakaar au soir du 23 ñu gagné, taxaw ci Thiès liggéey ko. Merci beaucoup. Maa ngi may signalé ne.
Sax dafa am benn réunion Dakar woo bëggoon na ñëw ànd ak rakkam ñëw ci waa Diamaguène, waaye dina am bés boo xam ne dina fi ñëw ànd ak ñi nga xamante ni nii ñooy waa coalition bi. Loolu bëggoon naa ko leeral.